Bracelet électronique bi, est-ce que takk nga ko?
Bracelet bi waaw, takk na ma ko kañ, takk na ma ko, takk na ma ko, takk na ma ko kay.
Mais mi ngi signalé.
Ah, dala signalé.
Chargé ko.
Ah, ma chargé ka. Waa, courant bi fii moo coupé fii, ñu courant moo coupé, ñu courant moo coupé.
Ah d'accord, seen courant bi dafa coupé.
Après dina ma ko chargé bu courant bi tàkkee.
Fan nga nekk nii?
Fan la ma nekk nii? Maa ngi si moom nekk, maa ngi si moom nekk.
Génnoo dem fenn?
Déedéet, génnuma dem, daw ma fenn de.
Ok, d'accord.
Maa ngi si moom nekk, waaw.
Bul fàtte bu courant bi ñëwee nga chargé bracelet bi, dégg nga?
D'accord, waaw.
Dégg nga?
Incha allah, incha allah, incha allah.
Ok.
Munul nekk. Léegi li ma bëgg a wax gars yi mooy suba lundi ku nekk wutal sa benn facture nga photocopier ko yor ko, wutal sa 300 francs, parce que chef de quartier daaw ñu laaj dara, mais léegi ñi ngi laaj 300 francs, 200 la woon, ñi ngi laaj 300, mairie bi dégg na ñi ngi laaj 300. Foofu moom maa ko xam, maa fa taxaw. Boo yoree 100 ñu yor wecce sa du la
Léegi yow Diarra, kon chef de quartier 300 francs la, mairie bi 300 la pour aussi résidence, pour bu may def vidéo après ma jàllale.
Loolu la. Mais leen laa bëgg wax patriote yi dëkk Mbao. Police bu Zac Mbao, police bu bees bi nekk Zac Mbao soriwul sama kër. Foofu doo fay dara, résidence da nga koy déposer 8 heures, midi nga jot ko. Jusqu'à hier noonu la ko doon defee. Mais xam naa, mais man démb wut naa 15 résidences yoo xamante ne police ba laa ko wutee sans problème, j'ai rien payé. Dama ko déposer 8 heures, midi ma ñëw jël si ko. Te loolu yëpp j'avais récupéré les cartes d'identité, j'avais récupéré gens yooyu ñi nga xam ne ñoo liggéey amuñu jot. Man dama jël seen carte d'identité, jël seen certificat de domicile, defaree leen ko. Am na ñoo xamante ne dem naa ba ñu déposé nañ ba pare. Suba aussi on va faire ça, on va continuer à faire ça lundi. Mais problème bii ñu am ñun Mbao, dama bëgg ñëpp dégg ko, ñëpp yëg ko. Gars yi nañu ko jaral. Gars yi li ñu xeex pendant 9 ans, presque 10 ans, dañoo yegg ci cappaandaw gi. Bu ñu nangu kenn di ñu téye ba gars yi, on est arrivé juste, on est presque à la fin.
Billaay Jaara.
On est
À la fin, jeex na ba pare.
Te Ce combat ñu gëm ni ñun on va gagner ce combat.
Je te jure, jeex na ba pare.
Ñun Ousmane Sonko va dañ koy dugal palais. Man de sama ay nelaw sax xoolal, su ma xëddee laay jóg Elisa, man su ma xëddee laay jóg.
Macha allah, yow moom kay yaa ngi def liggéey bu am solo, macha allah Jaara.
Te man aw ma benn problème carte d'identité, aw ma sama carte d'identité amul benn problème, voté naa. Donc gars yi ngir Yàlla dama leen ko ñaan, na leen ko jaral, na leen ko jaral, na ngeen ko waxtaan seen kër ñi ngeen dendal, ku ngeen gis bindu jiwul, na leen ko jaral ngir Yàlla. Ñun li ñuy def nii Sénégal la ñu bëgg mu changer. On ne fait pas ça pour benn di wala dara. Bañ na ko ba man ñi ma xam sax bëriwul, mais lii li ma koy def parce que Sénégal laa bëgg mu changer pour suñuy doom, pour suñuy sët. Donc man loolu lay woowaat patriote yëpp naan leen xoolal amul bàyyi lu ñu ci tegal tant que rey ñu rek ñun nañu dem di wuti suñu carte d'identité, tant que tëjuñu ñu kaso
Amul bàyyi de, noonu rek la ñu mën a jàppale Seydina
duñu bàyyi, duñu def dara. Elisa maa ngi bàyyi ñeneen ñi développé.
Ñu pare après ma incha allah.
Soxna Jaara kay liggéey bu am solo la nekk di def.
Jàmbaar la, jàmbaar la, billaahi.
Di la ziar sa macha allah.
Lépp jàmm ah.
Waa lépp jàmm mon frère. Ça va.
Comme li gars yi di wax rek, na la ko jaral te woote am na nag, mais xaar amut. Donc patriotes yi ñoo woote, donc xaaratuñu kenn. Te aussi je pense bien que ni ki jeunesse bi ils sont tellement conscients que ni ki ñoom seen jëmu bopp ñoom ñooy patriotes yi woote, parce que nekkul jëmu Sonko moo woote, mais seen patriotisme moo woote. Tey maa ngi koy joxee allusion comme tey jii nii ñaanuñu ko Yàlla, tey bu ay ñaaw ay malfaiteurs duggoon suñu réew mi pare pour affronter suñu armée bi, ñuy jël xëy na dañuy woote ay jeunes yu engagé wu pour ñu ñëw rejoindre armée bi. Barki borom bi àdduna xam ni Sénégal rek a bëgg réewam, sénégalais rek a fier ci réewam. Boobaa man leer ma ne dinaa gis ay jigéen yoo xamante ne ñoom ñooy volontaire yu pare pour nekk les boucliers de leurs hommes. Moo tax ma ne Sénégal c'est un pays boo xamante ne je me rends tellement fier que d'être sénégalais, parce que parfois damay toog di remonter ci histoire réelle du Sénégal, mais damay toog ma ne pourtant Sénégal ay jàmbaar rek a fi mës a dëgg, ay bañkat rek a fi mës a dëgg. Donc ce qui fait que ñun tey jii nii lii waa ji di woote nii, ndafa lu muy woote nii, barki borom bi moom leer na ko ni ñun ñoo ko ci njëkk a naan, ñoo ko ci njëkk a raxasu. Donc dafa nekk loo xamante ne juste dañoo nekk ci dëkk boo xam ne yërmande moo ñu sonal ak Yàlla baax na, mais dañoo weesu jamono yooyu noonu, parce que Yàlla Yàlla béy sa waar. Yaa ngi comprendre? Donc jeunesse bi instant bi tellement qu'ils sont conscients ba tax na tey di nga Elisa, man ba ma gisee jeunesse bi ni ñu jógee pour dem bindu ji, man j'ai été tellement fier de cette jeunesse bi ñu doon wax ils sont pas conscients.
Ndaw yii nii ñoo gën a conscient sax tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ñoom ñoo yor suñu réew mi.
Merci
Parce que tey xale bu ndaw tey boo ko laajee tey ban raison moo tax nga topp tey Sonko wala ban raison tax moo tax nga topp, parce que ñëpp nekkul
Diba mun naa dog ci 5 minutes rek pour mun dimbali leen ma rek, dama leen ko ñaan rek 5 minutes, 5 minutes rek, après man mun naa wàcc.
Léegi di wax pour li Jaara wax rek, xam nga lan moo fi nekk fi mu toll nii. Ñu fexe ba kenn bañ ñoo découragé loo, ndax li Jaara wax boo ñëwee lépp tout ça revient ak bëgg nit ñi découragé wu ba bàyyi, ndax dañuy xam nañ habitude sénégalais yenn yi buñ la ko defee rek nga ne ah man daal sonn naa dootuma dem bàyyil ma toog. Yooyu
Coupé leen seen micro boo leen yéegee waay s'il vous plaît, live bi man bugguma su amee wax ju bëri, nañu déglu woon te ku nekk am ci njëriñ. Waa demal
Objectif boobu lañ ci am, mais man su ma sañoon bu kenn découragé, même buñ lay renvoyé 10 fois yow fexeel bu bindu, parce que boo xoolee temps bi nga xam ne moom lañ joxe pour révision liste yi matul sax 15 jours, boo ci génnee week-end yeeg fête yeeg ak yooyu bari matul un mois, matul sax 15 jours. Donc kon ñu profité mu bañ a toog naan tey laa dem suba laa dem, nañ ñëpp jóg dem bindu ji, te ñu vigilance surtout ñu vigilant. Kii ñuy jox kayit yi ñuy jox nañ koy xool, récépissé nañ koy xool, li ñuy bind nañ koy xool, tout vérifier bañ a bàyyi benn point, parce que dañ ko seq ñoo xam ne nii kat jaral na leen lu nekk. Donc nañ gën a vigilant, di gën a xool li nga xam ne moom la ñuy déposé, gën a xool kayit yi nga xam ne moom la ñuy jox ba benn faute du ci am, ba kenn du jéem a jaar suñ kaw jàll. Te ba ñu luñ mën a sensibiliser comme ni Jaara def, man Jaara lim def je suis parfaitement d'accord avec elle, parce que dafa nekk foo xam ne dañoo ne ko seq ñoo xam ne boo dénoncé wul noppi rek, boo nee pat rek ñu jaar sa kaw jàll. Donc y a des choses yoo xam ne boo ko gisee faaw nga dénoncé ko ba ñëpp xam ne lii mooy xew ba loolu mën a deñ. Donc kon ñi nga xam ne ñooy toog, ñun ñi nga xam ne ñooy toog di xool, nañ dem bindu ji, ñi nga xam ne inscrire ñu dem inscrire ji, ñi nga xam ne dend nañu ak ñoom dañ leen ni ñi inscrire ci liste yi nañ fexe ba ñooñu dem ñu inscrire ji, ñi amul pièce d'identité ñu fexe ba wutal leen ay pièce d'identité, wax leen yoon wi ñuy jaar ba kenn du leen nax. Yaakaar naa loolu mooy l'essentiel, ci loolu la ñu war a focus, mais du leneen nekk fii ci ay détails yëpp. Fi mu ne dañoo toll ci li nga xam ne mooy li ñuy wax cooki fin bi, li gën a essentiel fexe ba wut li nga xam ne mooy pièce yi, inscrire dem voté ji, jéem a fal suñu candidat. Loolu rek moo fi des, ñu jéem a def vigilance daal. Loolu laa ci amoon lu ma wax Diba, maa ngi ndog ji xam naa. Merci beaucoup à tous.
Waaw, foofu nag laa bëgg a dugg si tuuti pour soxna si yéeg ruux nit ji wala di dugal nit ji. Jaaro dafa relaté benn fait boo xam ne ñu ngi koy relaté te très normal, fii lañ koy dénoncé si TikTok bi mu ñëpp jàllale ko, parce que si suñu droit la ñu nekk, loo xam ne ça nous revient de droit, duñ ci saraxu benn nit pour lan. Loo xam ne ça nous revient de droit, suñu nekkoon ci état bu sérieux ngeen foog ne problème yi yëpp dinañ ko am, duñ ko am. On devait être dans des listes. Lan mooy ndey nit jox la pièce d'identité nga war a apte pour voter, ñu lay bind ne peut pas voter, certificat.